Gàttal foofu, il faut ñu am nuñ ko résumer rek. Mooy bi njëkk mooy réeroo gi normal na, parce que déggoo gu bari complot la.
Waaw. Waaw. Déggoo gu bari complot la.
Mooy complot. Waaw, saa boo gisee ñu ne lew ne tekk, complot am na.
Complot am na.
Waaw, saa bu ñuy xëloo ko xëccoo nag moom loolu mooy dëgg.
Waaw. Waaw.
Mbir moom bu fekkee complot wuñ ko rek, dañ ko war a xëccoo.
Dañ ko war a xëccoo.
Mais ñuy xëccoo nag, kenn ku ci nekk maa ngi lay delloo si waat sa xel, parce que xëccoo bi mën naa nekk, mais il faut dañoo war a déggoo.
Waaw.
Déggoo bi nag dama koy njëkk a tàmbalee ci Ahmed Aïdara.
Waaw.
Am na lu ma koy conseillé, am na lu mu wax te convaincre ma bu fekkee moo ko wax. Mooy am na ñeenti député yoo xam ne dañ ko war a wateel.
Waaw. Waaw.
Loolu man gëwuma ko, parce que moom partem moom maireem cohabitation la.
Waaw. Waaw.
Biñ njëkkee ñëw di réunion dafa tasoon, moo waroon a dem waxtaan ak conseil yi, mënut a waxtaan ak conseil yi ba yey leen. Kooku mënut a yeyi conseil, man gëm naa ne mënoo yeyi député.
Waaw.
Sama ngëm-ngëm la nag Ahmed.
Waaw.
Bi ci des mooy na xam ne conférence des leaders, Aliou Khalifa Sall, Déthié Fall, mooy Habib Sy, ña fa nekk ñëpp, Aïda Mbodj, mennum Ahmed a ci nekk député. Loolu moo tax xam naa ne mu jàpp ne moom moo war a nekk président assemblée, parce que Barth bokkul conférence des leaders.
Waaw.
Mais nag nañu waxante dëgg, bu fekkee conférence des leaders tamit ñëpp ñàkk di wër di campagne ba nga am, war na laa doy nag, buñ na laa baal nga ba, buñ na laa jàppal nga jàpp. Kon moom amatul lu muy xëccoo moom Ahmed normalement, parce que li conférence des leaders di rëy rëy, defe naa moo fa gën a ndaw moom ci ay at, moo fa gën a ndaw ci àlliwa, moom doo nga fay député.
Waaw, dëgg la. Waaw. Waaw.
Te na xam ne député am googu nag ci campagne ak Sonko, campagne ak Khalifa, campagne ak Habib Sy, campagne ak Aïda Mbodj, ci la doone lim doon. Kon bu tourné waatee ñooñu, bu ñu ko nee jàppal daa war a jàpp, bu ñu ko nee bàyyil dafa war a bàyyi.
Waaw, loolu dëgg la.
Loolu mooy dëgg.
Macha Allah.
Barth candidat la parce que dayoom la, parce que maire Dakar boo ko jiitee gañewaat encore capitalu Dakar, député yi fi nekkoon, kooku dafa am posture bu mu lay jox, parce que jàpp naa ne daal ak tamit bokk xam nga taxawu Sénégal nga bokk fa, bokkut ak nga dem yor Géejawaay laa bokk.
Waaw.
Ba tey loolu bu ñu xëccoo Barth ak Ahmed, damay jàpp ne Barth da koy ëpp mérite foofu daal.
Waaw. Waaw.
Bu dee ko mel ne Habib Thiam, nga xam ne damay wax ne député yi falu yépp moo ci ëpp expérience ci assemblée bi, moo ci ëpp expérience, maanaam moo ëpp lu mu nekk ab député, moo gën a durer, parce que yaakaar naa jamonoy Wade ba léegi jógul assemblée, parce que ay 30 ans mi ngi ko fay bëgg, 20 ans wala boog lu ko jege mi ngi koy bëgg a nekk député, lu yàgg na fa daal.
Expérience. Waaw. Jógu fa. Mi ngi ko fay def.
Kooku nag expérience am may na ko ba pare tamit ku dal la.
Waaw.
Te aussi tamit pour ñu gagner assemblée nationale bi, bu fekkente ne wóor na leen ne ñoom mën nañ ko gagner, Habib Thiam baax na, parce que tamit bu fekkente ne Yewwi dañoo bëgg wallu ñëw, toujours booy seetlu majorité moo war a fekk minorité bi pour mën koo jariñoo, mais minorité bi su fekkee dañ koy xaar rek du ñëw, parce que lim ciy perte bariwul.
Waaw. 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 Waaw.
Voilà. Léegi nag bu dee ci côté Wade, no côté Macky Sall, gisuma ñoom kenn laaj.
Waaw. Waaw.
Loolu nag la leen la APR mën ñu bari mooy ñaar. Élection législative bi mu jàllee, dajaloo nañ lu mu néew néew ñu def évaluation ne lii lii ak lii waxtaan.
Waaw. Waaw. Waaw.
Local bi mu jàllee def nañ ko, ñii nag gisuma ñu def ko moom. Déjà loolu rek problème la. Bi ci des mooy li parti bay rëy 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 rëy, dafa mel ne nangul nañ kilifteefu Macky Sall. Gisuma kenn ne bëgg naa, te moo ne ñi bëgg bari na.
Waaw.
Loolu tamit dafa am solo, mooy yew day mel ne Yewwi dafa amul kilifa, APR am kilifa. Loolu nag boo ko xoolee da ngay mel ne kon APR moo ëpp sensu jël assemblée bi, parce que dafa mel ne ñoom daa mel ne nangul nañ seen kilifa.
Waaw.
Léegi nag bu dee Mimi Touré ci assemblée bi, man vraiment su ma doon Macky Sall du ma ko def, parce que damay transporter coow li amoon ci local yi, ndax local yi dafa bëri coow, da nga koy continuer indi problème bi assemblée.
Waaw. Lu tax?
Man su ma doon mooma Aly Ngouille Ndiaye laay jël, waaw, ma teg ko, parce que mag la, am na expérience, danañ ko rus, nit ku la koo xam ne danañ ko rus, nga jël ko teg ko.
Aliou.
Premier ministre bi nga jël ku mel ne ñoom Amadou Ba wala Abdou Karim Sall nga teg ko fa, parce que Idrissa Seck mi mu bëgg a teg, Idrissa Macky Sall da ko njëkk a bëgg a teg, mu ne ko bàyyil ba loolu législatif yi jàll, ma dem gagné Thiès pour ma am légitimité.
Waaw.
Bi mu demee Thiès moo tax Malick Kayre képp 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 li fi Idrissa Seck ñàkk ci xaalis mat na 50 millions. Ma dafa campagne campagne bu metti, génne xaalis, mais gañewul. Bi ci des mooy Idi, man damaa jàpp ne ak wéram taxul mu demee noonu, parce que élection yii bi mu watee ba pare waroon naa def discours, mais baatam moo ko mayul woon muy taxaw di wax.
Waaw. Baat bi.
Waaw, te nag premier ministre daa ànd ak di wax de, te Idi dafa mel ne jamono yii ak wér gi yaramam demeetul noonu.
Waaw.
Te itam bu ko defee mën naa tas parti bi. Waaw, parce que tamit nag wax dëgg Yàlla Amadou Ba mënu faa nekk, Mimi Touré nekk fa, nga ay Ablaye Sow ñoom ñëpp, ay Abdou Karim Sall, nga jël Idrissa Seck teg ko fa, loolu du nekkul loo xam ne dana yomb ci moom.
Waaw. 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 Day doy waar.
Voilà.
Jërëjëf Cheikh Bara. Cheikh Bara, macha Allah, defe naa ni foofu it affaire bi am na solo ba yegg ci lool. Mais Cheikh Bara, coow li nag mi ngi gën a continuer, ñu naan président Macky Sall fi mu toll nii ñetteelu mandat dugg na fi génn na fi yëg boobu ba nga ni léegi coow loolu mi ngi gën a continuer di am.
Noo jàngatee mbir mi ak lan nga gis yow?
Waaw, li may wax foofu mooy
Waaw.
daa am ñeenti wax yoo xam ne faw moom ñu wax ko ba Macky Sall dégg ko.
Muy yan? Mu yan?
Waaw, ku ma mën a dimbali nag ba mu dégg ko na ko dégg, ndax ay wax la.
Ah.
Bi ci jëkk mooy man damaa gisoon Ablaye Wade, Macky Sall daan ko xeex, di woot nit ñi ne génn leen ci mbedd mi ngeen xeex ak Wade.
Macky Sall daan ko xeex. Waaw.
Bëggoon na maa xam Macky Sall lu ko naqare woon ci nguuru Wade ba mu ko daan xeex. Loolu ab laaj la. Bëggoon naa man Macky Sall wax ma lu ko metti woon ci Ablaye Wade ba mu daan xeex ak moom.
Lu ko naqari woon. Waaw.
Ndax xool naa xool, man mënumaa xam lu waroon a naqari Macky ci Wade.
Waaw.
Bëgg naa nag mu wax ñu ko.
D'accord.
Bi ci des mooy Macky Sall bi mu fiy toog daf ne problème yi mu fi fekk yépp dana ko saafara. Am na lu mu def ci mbënn mi, am lu mu def ci njàng mi, am lu mu def ci sport, am lu mu def ci mbay mi, am lu mu def ci économie bi.
Waaw.
Ma di ko laaj problème bi mu fi fekkoon ba moom mu jaraloon ko muy nekk ci yorob sa ab am mer gàddoom ne day dem ba place de l'Obélisque mu bàyyi ko du fanaan sax këram.
Waaw. Waaw. Waaw.
Ay fukki nit ak ñaar faatu ci.
Waaw.
Pour moom, pour maanaam problème boobu muy problème mu troisième mandat.
Waaw.
Dama koy laaj ba mu toogeeg léegi lu mu ci defa gun.
Lu mu ci defagum.
Waaw, lu tax mu def dara ci sàmm gi, def dara ci mbay mi, def dara ci sport bi, tabaxi stade, defar ay terre. Lu tax problème bi gënoon a nekk problème mu Sénégal defu ci dara?
Waaw.
Bu fekkee defu ci dara, lu tax mu def lépp dara defut ci foofu dara?
Waaw. Waaw.
Su fekkee def na ci dara, lu mu ci jot a def?
Waaw. Waaw.
Waaw, lu tax daal defut dara ci troisième mandat? Bu fekkee def na ci dara, nañuy wax ne lii laa ci def.
Waaw. Waaw. Waaw.
Su fekkee defu ci dara, na wax lu tax moom defu ci dara, te loolu di problème bu rëy ci Sénégal ba mu jaraloon ko muy génn mu ne woon day fanaane ci mbedd mi.
Waaw. Waaw, loolu waaw.
Loolu ab laaj la. Bi ci desit mooy dama ko dégg mu ne
Waaw.
bu waxee ne ñim àndal, bu waxee ne moom du falu troisième mandat rek, kenn dootu liggéey.
Waaw.
Ma ne ko kon suñ la falaatee troisième mandat ñun loo ñuy jariñ? Parce que bu fekkee ñi nga àndal ñoom saa buñ xamee ne fii la mandat bi yem rek dootuñu liggéey.
Waaw.
Xanaa buñ la falee troisième mandat di nga wax ne moom jeex na. Waa léegi bu jeexee fuñ kuy liggéey?
Waaw, kenn dootul liggéey.
Waaw, kon ñun buñ yeewoo rek duñ la fal.
Waaw.
Parce que yow yaa wax ne ñi nga àndal saa boo leen waxee ne mbir mi jeex na rek duñ liggéey.
Waaw. Waaw. Duñ liggéey, waaw.
Waaw, léegi kay bu ñu leen falaatee troisième mandat ñoom xanaa dana leen leer ne moom mbir mi nag fii la yem.
Waaw.
Waaw, léegi kon duñ liggéey.
Waaw, duñ liggéey de.
Kon kay jëruñoo fal. Ñun faluñu leen pour ñu bañ a liggéey.
Waaw.
Kon kay loolu rek doy na sëkk nag président.
Waaw, bañ leen a fal. Waaw.
Nga xam ne ñi nga àndal, équipe bi nga àndal ñoo mënta football maanaam fin temps.
Waaw.
Waaw, kon léegi nag bàyyi leen ñu te dem.
Waaw.
Bi ci des mooy am na lu ma jaaxal nag mooy damaa gis ñu yàqu ci soble si, yokk diwlin, yokku saabu, yokk lépp.
Waaw. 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 Waaw.
Ma doon laaj ba xam 1 ba 10 dañ ko yokkam déet.
1 ba 10.
Waaw.
Ah, lu tax nga loolu?
Ah, man kat damaa gis Macky Sall toog fi damaa gis Macky Sall toog fi 2012 ba 2019 ma ne benn.
Waaw.
2019 ba 2024 ma ne ñaar, ñu ne ma du ñaar, benn la. May laaj ba xam léegi xanaa waa APR dañuy wàññee 0 1 2 3 4, léegi 4 ay 5, 5 ay 6, kon kay yokk nañ. Ma leen di ñaan nag loolu jërul yokku. Yokk njëg gi doy na, waaye yokk 1 ba 10 jëru ko nag.
1 ba 10 jarta yokk.
Bi ci des nag te ëppal ma solo, te bu ma soñoon ma dugg ci nopp président.
Waaw. Waaw. Waaw.
Lii may wax nii bu ma soñoon ku am numéro président nga dagg ko yónneel ma ko ci WhatsApp bi mu jot ko.
Waaw. Waaw.
Mooy dama ko gis ma am ñaari kër ci Sénégal, Fatick ak Mermoz.
Waaw.
Ma gis ko mu yor soxna soo xam ne da nga koy xool rek xam ne sénégalais la 100%.
Waaw.
Séddale lekk, fecci, foo nekk ci nit ñi, tooñ, looloo ko neex.
Waaw.
Ma gis ko mu yor doom joo xam ne moom itam da ngay xam ne Sénégal doo nga ko neex, muy Amadou ak ñi ñu ci des. Solu ànd ak gaay yi, ànd ak Mbàkke Mbàkke yi, nekk ci taatu géej gi, nekk ci boîte yi, nekk ci màggal yi, di dem ak a dikk, looloo ko neex.
Waaw.
Ma di ko laaj ne ko président baa boo laajee troisième mandat ñu gañe la, ay nit dee ci dee ci dee ci ba noppi la nga bëgg amoo ko, xanaa da ngay jaay këru Mermoz gi, këru Fatick gi, tuxu Amérique, ndax fii moom dootoo fi xaj, mënoo rey doomi jàmbur yi ba noppi ne fi di fi xaj yaag sax njaboot.
Waaw. Waaw.
Te boo tuxoo Amérique Marème dana sonn ndax ay bongo amu fa, foofa amuti bongo, Marème day sonn, Amadou sonn.
Waaw.
Te it na xam ne na xam benn affaire mooy yëf yi bu mu xool boppam na xoolu njabootam.
Xanaa nga yenu bongo maan yóbbu. Waaw.
Gis nga ba Ablaye Wade bu fekkoonte ne bi mbir mi jeexee woo na Sénégalais yi ba ñëw mu ne mbir mi jeex na jël leen, Macky Sall bu bëggee jàpp Karim Wade du ko jàpp.
Waaw. Waaw. Déedéet.
Ni Ablaye Wade wàcce ma Ablaye Wade daa laaj troisième mandat moomu ko bañ fuqarti ko ci loxoom.
Waaw.
Looloo tax bi Macky Sall bëggee jàpp Karim man koo jàpp. Looloo tax mu jàpp Ousmane Ngom, mën a jàpp Madické, mën a jàpp ñëpp. Pour moom bu fekkoonte ne Wade na mu war a bàyyee la bàyyee, kenn du fitnaal kenn ci ginnaawam.
Waaw.
Mais bu fekkente ne moom ni mu war a bàyyee la bàyyee, ñi mu àndal ñëpp dañuy mucc ndax kenn du leen mën a jàppati. Waaye bu fekkee daa def na Wade defoon, ku fi toog day def ni mu defoon, te kon boobaa waa këram ñu duñu am jàmm.
Waaw.
Bi ci des mooy dama lay wax benn affaire, mooy lii laa koy tëjee.
Waaw. Waaw.
Gis nga Macky Sall.
Waaw.
Dama lay wax bil mën naa laa waatal ci Yàlla. Billaahi wal quraanil asiim. Billaahi lesi. Macky Sall 2024.
Waaw.
2024.
Waaw.
Bu jotee.
Waaw.
Dootu nekk président Sénégal. Jeexal na, day wàcc. Barke alxuraanul karim, loolu ni ma leere.
Waaw.
Leerewu ma ne micro Walfadjri laa tiim ñii di wax. Bu ko leerut, na ko leer. Yàlla na ma dégg nag. Bu ma gëmee li ma ko wax mooy dëgg. Bu ma gëmut, billaahi barke sëñ Touba.
Waaw.
Macky Sall 2024 du nekkaat président Sénégal. Day wàcc. Loolu na ko leer.
Na ko leer.
Bu ciy rafet.
Waaw.
Na ci rafet.
Waaw.
Waaye day wàcc.
Macha
Bu ciy ñaaw, na ci ñaaw.
Waaw.
Waaye day wàcc.
Day wàcc.
Amul fenn fenn fenn. Bu dajale woon xot bu yëpp ñuy ñaan naan mu toogaat fi.
Waaw.
Yàlla du ko nangu. Nguur gi moo jeex.
D'accord.
Dégg nga? Ñim àndal.
Waaw.
Youssou Ndour, Latif Coulibaly ñoom ñooñu, ku ciy rafet.
Waaw.
Rafet ci, waaye nguur gi jeex na.
Jeex na.
Ku ciy ñaaw, ñaaw ci, waaye nguur gi jeex na. Youssou nag. Youssou Ndour.
Waaw.
Moom daa tudde doom Nelson Mandela.
Waaw.
Foofu laay jeexale.
Nelson Mandela.
Nelson Mandela.
Waaw.
Parce que Nelson Mandela moo xeex 40 ans, ñu jox ko nguur, mu toog ci benn mandat wàcc.
Waaw.
Youssou Ndour naw ko ci ba tudde ko doom.
Waaw.
Mënuñoo nangu nag contradictoire, tudde Nelson Mandela doom, ñëwaat fii di bokk ci nguur guy laaj troisième mandat.
Waaw.
Bis bu fi àndeek Macky Sall ci troisième mandat bi, doomam ñi mu tudde Nelson Mandela moom, dana ko tudde moom Alpha Condé wala Ouattara.
Ouattara.
Waaye moom Nelson Mandela moom dañ koy dindi.
Nañ ko ngénte waat tuddee ko Ouattara.
Force kay. Nelson Mandela moom dañ koy dindi. Ouattara ba Alpha Condé moom dana ci tànn kenn. Lu leer laa leer.
Jërëjëf Cheikh Bara, Cheikh Bara.